Taxawaay parparloo gi nga nekke. Di nuyu internetu Actu Média SN yëpp, leen wax ñu dalal ci jàmm ci jotaayu waxtaan wi nga xam ne dañ koy am ak ñoom ci ayu bés bu nekk ñaari yoon. Jërëjëf, lan la?
Jërëjëf Ahmed, kontaan nañ bu baax a baax ak ni nga nuyoo suñu ay internet comme ni nga ko waxee.
Yow ni ma la nuyoo, kontaan nga si?
Noonu du ma la topp tey. Voilà. Chaque semaine day daal di ñëw deux fois, ñu daal di décrypter li nga xamante ni rek moom mooy actualité yi en temps réel. Ahmed, dañuy njëkkee ak le cas de Badara Gadiaga wala l'affaire de Badara Gadiaga ak convocation bi nga xamante ni rek convoqué nañ ko ni ki keroog fële ca cybersécurité. Yaa nga fa woon. Convocation bi nag jël temps bu bëree bëri. Yaakaar naa ni ba ñuy joxe li nga xam ni moom mooy verdict bi, il était minuit 0 heure, ndax fa lañ nekkoon xaar ba dañoo mujjee dem ñibbi. Finalement la ñu yëg ni moom Badara Gadiaga dañ ko placé en garde à vue. Démb janoon na ak procureur bi, mais selon les mêmes informations ñu ñuy xamal ni Badara Gadiaga démb ba mu jàkkaarloo ak procureur, maanaam laaj yi ñu ko doon laaj, nangu cee débattre, nangu cee tontu benn yoon, ndax jàpp na ni diñ koy laaj amul benn liaison ak li nga xam ni moom mooy convocation bi. D'abord garde à vue bi ba ci démb ci kanam procureur.
Waaw, ñu gis ne lu arbitraire la. Fiñ ko teg du fenn rek lu dul Badara amul genn kàddu goo xam ne da koo yëkki muy xotti wor may kenn. Mu nekk loo xamante ne nii tamit ci débat télévisé la amoon, mu janoo ak naataangoom, mu jël ay kàddu jox ko, mu jël ay kàddu jox ko moom it delloo ko. Loolu nag pour man mënoon naa yem ci débat télévisé. Buñ ko yóbboo nag bugg ko politiser, dafay jël beneen dimension, te dimension bi mu jël ñun ñëpp gis nañ ko. Mooy que sénégalais yi nga xamante ne nii dëgg moo leen ñor, sénégalais yi nga xamante ne nii Badara seen Badara la, parce que seen kàddu la yor, moo leen di waxal seeni naqar ak seeni jàmbat àjjuma ju ne. Sénégalais yooyu ñëw taxaw temb ngir dooleel ko, soutenir ko ci jaay doole giñ ko bëgg a teg. Beneen bi it moom mooy bañ ko jëlee yóbbu ko garde à vue, gannaaw biñ ko ñaawloo ba pare ci ñoom ñaar ñëpp ñu bokkoon lu ñu leen toppee, kenn ki ñu bàyyi ko mu ñibbi, kenn ki ñu téye ko. Téye ko ba pare nag di ut loo ko taqal, nuroog mbiri Abdou Nguer rek, kaay jàpp nañ la ba pare, waaye léegi may ñu ñu seeti luñ la taqal, di ko laaj ci fooy jëlee sa alal ak fooy nangam naa. Mu ne loolu moom bu woowee leen ma ko woon, bu ngeen ko bëggee da ngeen may wooyee beneen yoon, jàpp ma ci loolu, bu ma ñëwee ma wax ci. Waaye comme lii ngeen ma woowee woon ñeel émission jàkkaarloo ba kàddu yi ma fa yëkki, ci loolu laay yem.
Démb loolu la procureur.
Waaw, léegi.
Nga jàpp ni yow maanaam daal Badara Gadiaga dañ koo teg maanaam li nga xamante ni moom mooy daan yoo xamante ni c'est injuste. Yow loolu nga jàpp selon li nga xamante ni noonu nga commencé.
Mais waruñu ko fa woon téye après déglu gi. Lu tax ñu bàyyi Amadou Ba mu ñibbi, téye Badara Gadiaga tañ bokk luñ leen di toppee? Loolu kenn mënu koo comprendre. Loolu benn la. Beneen bi, Badara li mu wax moom waxu ko. Justice moo jël ab ndogal ci àtte Adji Sarr ak Ousmane Sonko, loolu la waxaat. Léegi nag bu fekkee nag dañoo nekk ci réew moo xam ne ñi ñu jiite dégguñu wolof, dégguñu français, ça devient grave. Quand on parle de guñaafee, ñu ne dañ leen a saaga. Quand tu parles de yaqataan, ñu ne moo bu ñu war ta wax la. Dégguñu wolof, dégguñu français. Loolu tamit ñooñu neexuñoo dëkkal, neexuñoo waxtaanal, parce que fii nag wax dëgg Yàlla français ak wolof lañ fi làkk, wala waa ji bi mu jógee Chine léegi chinois lañ war a làkk. Kenn xamul luñ bëgg. Donc nag yàqataan moom mooy yàq gone ci wolof.
Mais yow est-ce que jàpp nga ne tamit Badara Gadiaga war na mën a toog ci télévision, ñëpp di ko seetaan, mu jàkkaarloog ak koo xamante ni institution la, c'est le premier ministre du Sénégal, di wax naan da doon jël xale di ko yàkkataan?
Est-ce que jàpp nga ne institution boobu ngay wax ne moom mi war a joxe le bon exemple war naa toog ñëpp di ko seetaan àdduna mu naan société civile bi des fumiers? Fumier moo gën a nekk saaga fuuf ci tubaab. Fumier, boo demee xool synonyme bi, égal salaud, c'est des merdiers. Koy wax loolu nga yaakaar ne am na benn mérite wala benn wekk guñ ko war a wax, tu penses? Léegi Badara Gadiaga waxul, dama ne la waxul wala déggoo. Yoon moo àtte teg ab daan ab nit. Daan boobu ñu ko teg, ñu wax ko ci français ne corruption de la jeunesse, ñu tekki ko ci wolof yàqataan. Waa léegi où est le problème?
D'accord, mais ñu bëri dañoo jàpp ni maanaam Badara Gadiaga maanaam dafa mel ni koo xamante ni dañ ko yónni ci Ousmane Sonko, ndax dañuy gis ay débat wam à chaque fois day tourner autour de Ousmane Sonko. Tey bu waxul ci Ousmane Sonko, suba ma nga génne ay vaaram.
Waa léegi yow mën ngaa def émission fii, ñu toog ci ba jóge fi te doo ma laaj ci Ousmane Sonko. Boo ko manee rek, man mii li ñuy wax Badara Gadiaga, kon man ci loolu laa nekk.
Mais est-ce que loolu tamit Ousmane Sonko Vas-y.
Est-ce que Badara Gadiaga waa xaaral ma daaneel.
Est-ce que Badara Gadiaga mooy wax thème yi ñuy waxtaanee wala est-ce que Badara Gadiaga mooy poser boppam question, tontu boppam? Bu ma ñëwee fi nga laaj ma ci Ousmane Sonko, dama naan la du ma wax ci Ousmane Sonko, ci Bassirou Diomaye Faye laay wax. Yow, émission bi mu commencé ak léegi defagul 5 minutes, yaa fi tudd Sonko di, yaa ko fi tudd di. Léegi yéen bu ngeen laajee ci Sonko, ngeen ne duñ tontu ci Sonko, ci kan la ñuy tontu? Ci xalif général bi. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. La personne de Sonko n'intéresse personne. Balaa mu ko doon xam tey mu bañati nekk premier ministre, dem toog këram ba xam ndax man damaa am jotam, ndax Badara daa am jotam. Mais tant qu'il est le premier ministre du Sénégal, les affaires de l'État là, les affaires de la cité là, suñ ci posé question nit ñi laa ki jiite gouvernement bi ñu wax ci lam ca def, bu ko naqaree mu démissionné.
D'accord, mais lu jiitu loolu, keroog émission jàkkaarloo bi dafa am loo xamante ni moom moo amoon altercation diggante Amadou Ba ak ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga. Affaire morale la ko Badara Gadiaga doon reproché, ne ko yow en tant que koo xamante ni da nga def fraude ci diplôme, waroo toog ci télévision di wax waxi moral. Fa la mbir mi jugee, mu jéggi ay kàddu Amadou Ba, dem di wax ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Est-ce que jàpp nga ni tam maanaam tey jii débat bi mënu woon yem ñoom ñaar seen diggante sans autant mu tudd ci Ousmane Sonko?
Ablaye Wade mi nga xam ne wax dëgg Yàlla Sonko sax nee na idole la ci moom, mos na ko wax, mos naa ko dégg muy wax ne royukaay politique la ci moom. Moo ne woon bu la gone tooñee da nga koy jéggi duma baayam. Loolu la Badara def et il l'a si bien fait. Moo tax gone yi biñ xëyee ñoom ñëpp di jooy di woo seen papa procureur pour mu ñëw dimbali leen. Bu fekkee da ngay dem ci débat di joxe coup te mënoo encaisser ay coup, bul dem ci débat yi. Bu fekkee da ngay dem ci débat yi, boo dóoraatee ñu fayu, nga dem wooyu procureur, bul dem ci débat yi. Bu fekkee attanoo critique, bul dem ci débat yi. On parlait d'un sujet bien précis ci réforme yi nga xam ne mu ngi am Assemblée nationale, te laisse là-bas, tu attaques la personne di ko wax waxu moral. Mu ne la moral fu ñu koy waxee ci suufu table yi ngeen waroon a dugg, ndax seen leader ci boppam mi ngeen di roy di ko topp wax lañ ko daan wax ne bërki démb boo njaay lañ ko amaan ci sosol gor, daan ko ci it. Ku ñu amaan nag ci sosol gor, amaan la ci corruption de la jeunesse, kooku moom képp ku koy topp waroo wax moral, loolu du dëgg.
Mais est-ce que tamit bu ñuy wax moral, moom Badara Gadiaga war na jàkkaarloog Amadou Ba di ko wax nañ làqatu ñoom ci ginnaaw suufu taabal yi, alors que bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Amadou Ba, nee na ko carrément da nga def fraude ci li nga xam ni tani moom mooy faux diplôme, dem ci CS représenté ko fa, ngay fayeeku xaalisu état pendant des années. Kon tey yow bu ñu doon wax waxi dignité, yow da ngaa war a noppi, waroo wax, parce que yooyu tamit bokk na yow ci moom li nga xamante ni moom lay incarné boppam muy wàllu dignité.
Badara tontu ko ne ko, comme da ngaa wax li Amadou wax, ma wax la li Badara wax. Badara ne ko yow da ngay accuser bee dañ leen a condamné, parce que Badara ba léegi kenn condamné mu ko wala prouvé ne loolu ñu koy wax dëgg la. Yéen dañ leen a condamné.
Mais Amadou Ba nee na ko les preuves
ci yàqataan gone. Amadou Ba xotti nag gën a sori ne ko déedéet, kii da doon jaay boppam, jaaykatu yàpp la woon, kii nekk jëndkatu yàpp. Léegi jaaykatu yàpp ak jëndkatu yàpp fu ñuy waxtaanee moral, ka ko topp war na faa toog. Amadou Ba moo ko wax. Waaw, léegi nag xoolal ñaar ñii kan moo ci war a wax waxu moral, maanaam entre jaaykatu jëndkatu yàpp, client jëndkatu yàpp ak coowal BFEM laax ci moral. Yow buñ la tegaloon ne la tànnal, koy tànn yow?
Mais xam nga Loolu dama ne comme par exemple koo xamante ne yow da nga falsifié
buñ la ci wutloo woon jëkkër, koy jël? Waxagoo ma buñ la ci santoon jël jëkkër, koy jël?
Non, man loolu du ma ci wax. Dama ne la ku ñu koo xamante ni dañ la da nga dem déclarer un faux diplôme pour am benn poste de responsabilité, di fayeeku xaalisu état pendant des mois, kooku moom wax dëgg Yàlla tamit loolu doy na war amet.
Waaw, dama ne ki koy wax daa waroon a xool boppam.
koo xamante ne yow Nee nga citoyen nga, démocrate nga, da nga bëgg sa réew.
Waaw, boo paree rek nga may ma, ma ne loolu ki ko mën a wax, ki def loolu, kooku du bokk Pastef. Maanaam yow mën nga koo yedd nit, keneen yedd ko nit. Dama ne ku bokk Pastef laa wax, comme ni ko Badara waxee, ci wàllu moral laa wax, ci wàllu falsification ak trafic, loolu ku bokk Pastef mënu cee yedd kenn.
Ndax lan?
Ndax daa bëri seen biir.
Kan moo falsifié diplôme biir Pastef?
Waxuma falsification diplôme de, j'ai dit tout ce qui est falsification, trafic, tout ce qui est molar d'une manière générale. Fu ñu koy waxtaanee laa wax, waa Pastef amuñu fa kàddu ndax daa bëri seen biir.
Seen biir ñoom.
Waaw, moral non, buñ ci waxtaan nañ topp na le, du ci wàllu fit, du ci wàllu ngor, du ci wàllu dignité. Man kenn rus naa man ñu woo ma daan ma si sosal gor, maanaam ay kàcc, daan ma ci, tegal ma ci amaanu 200 millions, may continuer di wax ci réew mi. Man jomm naa loolu man. Léegi yow loolu yëpp ngeen bàyyi ko ne kooku yéen moom ngeen topp, mooy seen royukaay, ngeen taxaw di xaste ku bàyyi ay jabaram Dem ci jigéen ba li ko ci fekk yëpp fekk ko ci, xañ ko nekk président, kooku ngeen di topp, ngeen ne da ngeen di xasaate. Ku trafiqué visa, yoon daan ko ci, ngeen fal ko PCA, ngeen taxaw di xaste ku trafic BFM. Est-ce que ça va? Je me demande parfois, est-ce que ñoom bu ñuy wax dinañ réfléchir? Nee naa leen lu jëm ci wàllu ngor, lu jëm ci wàllu dignité, bu ngeen koy wax du ngeen sonal ki ngeen koy wax. Ñi farak yéen ngeen di tax ñuy sëgg rusa siggi. Nañ bàyyi waxu trafic ak waxu falsification, dafa bëri ci ñoom te dañuy gàcceel ñooñu. Te booy ànd ak nit da nga leen di sagal, di ko tudd ci réew mi. Sagal ñàkk a sagal la ñuy ànd ak ñoom. Réew mi ñaata nit lañ fi fal ñu nekk ci gouvernement bi, amuñu ay diplôme yawar ngay xaste di ay diplôme, dégguñu français, di xaste njàng ak xam-xam. Barki Démboo Njaay, le président bi nekk fële sa États-Unis naan ça ça ça, si on fait ça, si avec ça ça. Xale bu garderie d'enfants sax rus naa làkk tubaab yooyu. Man nag jànguma, ñi jàng laa dégg ñuy wax ne du français yu baax. Donc nag loolu moo tax ñu war a bàyyi xaste bi. Xasit du xaste. Chaque jour ñu wax leen ko fii, koo fi jënne ayibam mu jënne la sa ayib. Bu ñu toogee ci plateau di waxtaanee discours Ousmane Sonko, ma critiquer discours Ousmane Sonko, indiloo ma ci ay argument, nga bàyyi ko song sama personne. Booy daaneel may jugg ci yow, nga xotti fii ma sarfee, looloy fulla. Te Badara daa yaru de.
D'accord, mais yow Badara daa yaru ak li mu wax keroog.
Waaw.
Yow li mu wax keroog am nga maanaam.
Bu doonoon man la.
Nga toog ci plateau wax ko.
Bu doonoon man la wala Abdou Nguer wala Modou Fall, keroog la Amadou Ba digg ci plateau. Man loolu wóor na ma. Badara nag suñu mag la, dafa yaru. Exemple la si ñun, xam naa moo tax mu bañ ñoo joxi. Mu bañ a mel
Mais pourquoi dama seetlu nouveau génération wu chroniqueurs yi nga xamante ni ñoom la ñuy gën a déglu wala ñoom la ñuy gën a seetaan ci les plateaux, au lieu maanaam bu ñuy chronique ñu wax ci loo xamante ni lu jëmale Sénégal kanam la ci ay débat d'idées, mais damay gis des fois dañuy def ay attaques personnelles. Loolu lan ngeen ci mën a wax? Lan moo tax ngeen di def des fois ay débat personnel?
Da nga maa mës a dégg may def débat personnel?
Non, da nga ni ah Amadou Ba keroog Badara Gadiaga dafa yoru, bu doon sa place la yow nga defee noonu. Man jàpp naa ne Sénégal war nañoo dépasser loolu.
Parce que dafa def attaque personnelle. Parce que dafa def attaque personnelle. Loo ma rus ta wax, du ma la ko rus a delloo. Bu ñu bokkoon ndey ak baay, soxna Bintu, damaa bëgg nga déglu mu baax li ma lay wax nii. Képp ku bokk Pastef mu jëlaale ko ak sama mbokk bu far Pastef.
Xoolal sa caméra.
Bu ñu bokkoon ndey ak baay laa la wax, ndey ak baay laa la wax, ndey ak baay. Rusoo maa def yenn yi, rusuma ndey ak baay pour fayu. Waxtuma la ak nag ay plateau télé. Ñu bokk plateau télé di wax ci sujet bi, nga bàyyi sujet bi wax ci man, ñu pare ñu naan attaque personnelle. May xotti laa la wax, déggoo sar wëy di dem tàllal ba romb caaka njaay doo ko wàññeeku. Badara daa yaru. Man ku ma ko mës a def wax naa la lu ñaaw, du ma ko sax fooye. Sujet bi nag buñ ci waxee, bu la neexee nga ne ma li nga wax du dëgg wala li nga wax du noonu, da ngaa juum fii, da ngaa nangam ni ci sujet bi, du ma ko bañ. Ma réer parce que nit kese la. Mën nañoo toog di waxtaan ci benn action wu Ousmane Sonko, ma wax ci loo xamante ne ni nga tegal ma argument boo xam ne wane ne damaa réer, ma juum, nga jooyanti ma, ma wax lu dul dëgg, nga rétablir la vérité pour ñiy seetaan, du pour man. Waaye bàyyi ko fa naan dangaa bu ñuy wax moral waroo wax ak bu ñuy wax da ngaa war a noppi, mel ni moom moo war a. Barki Démboo Njaay nga taxaw fii dugal fi sa ab loi, dem fa la ñu ne la xamoo gat, nga taxawaat fii naan ay ñu jàngul ñoo nii ak ñu jàngul ñoo war a def ne.
D'accord, ñu bëri jàpp ni maanaam keroog Badara Gadiaga nit ñi ngi naan arrivé mouvementé ak mbooloo ma ko daroon yépp, naka tee ku ci nekk dañ la jox paas, dañoo dégg rek.
Ah bon?
Nee na ku ci nekk rek dañ laa jox paas parce que ba mu guddee gisatuñ kenn, ñëpp a dem.
Ousmane Sonko nee na ay 20 heures kenn nekk fa woon.
Waaw.
Ci mën a wax lu dul dëggam. Man de maa ngi fa jóge 1 heure du matin. Nit ñaa ngi fa woon. Chaque jour nag ma ne ko kilifa boo demee ba wax del wax dëgg. Am na ay images yoo xamante c'était à minuit, dañ cey def heure bi, def ci lépp. Élément Bart dugal ko ci TikTok am, boo demee di nga ko fa fekk. C'était minuit et quelque, mu naan Badara santal Yàlla te xam ne sénégalais yi loo leen ci fay nañ ko. Gis nga mbooloo mi filmé waat ko minuit et quelque, booba xamaguñu verdict bi lan la. Mu taxaw ne ay 20 heures jaar nañ fa, kenn nekku fa. Waaw, nit ñi sax am nañ droit ñu ñëw soutenir ko, mu dugg, ñu dem ñibbi. Et après, c'est-à-dire bu fekkoon pépp nit kenn nekku fa, et après ça change quoi? Fan la jëmale réew mi loolu kanam? Débat yu ñàkk fayda nekk ci affaire buzz. Li ñu Yàlla nattoo mooy on a un premier ministre boo xam ne affaire réseaux sociaux ak affaire buzz a ko intéressé. Diw am na mbooloo, diw amul mbooloo, diw a ëpp view ak diw ëpp view, ci yooyu lay dund. Ñun nekkuñu ci yooyu. Ñun on est là, on se bat pour la vérité, point barre. Man maa soxlawul, man par exemple, man soxlawuma ku ànd ak man ak ku ma faral. Man laa wax, man soxlawuma ku ànd ak man ak ku far ak man ak ku ma gunge ak ku ma jàppale ci lii ma ne, ndax dama koo gëm. Ma wéet ci mu gën maa neex, ma wéet ci Ma gën cee sawar. Kon moom moo nekk ci débat wu ay ku am na mbooloo ak amul mbooloo, te du dëgg. Man dama xam ban problème la am avec la vérité. Et puis un premier ministre, comment nga war a am temps di lijjanti 20 heures? Leeram ne dafaa romb wala mu yónnee fa, xanaa am jot naan 20 heures bi ñu fa rombee kenn nekku fa, war a tal yeneen problème mu Sénégal yi nekk fi.
D'accord, gis nañ fa aussi tamit pas mal d'opposants ñëw nañ soutenir ki nga xam ni moom mooy Badara Gadiaga, ba gis nañ ñenn ci opposants yi, ku ci nekk boo ñëw itam def nga li nga xamante ni moom mooy communiqué. Ñu bëri jàpp ni maanaam ku ci nekk ci ñooñu nga xamante ni teewoon nañ keroog ca convocation Badara Gadiaga yi, c'est pas la personne de Badara Gadiaga moom moo la intéressé, mais juste pour faire de la politique. Loolu lan ngeen ci wax?
Ñu bëri ñan ñoo ko jàpp ba pare?
Non, ñu bëri ñi ngi koy wax parce que gis nañ Dama ne la ñu bëri ñi ngi véhiculer parce que boo xoolee, non, sénégalais yi, parce que gis nañ ko ci mel ni Ba mu waxee ba pare, wax na ba pare.
Yow yaa ko jàpp wala ñu bëri? Bëri Déedéet, ñi fa nekkoon duñu ay sénégalais. Waaw.
Boole waal na ci politique ndax tudd na l'affaire ASER. Kenn ku nekk ci ñoom gis nañ boo discours soo pare yaa ngi ciy boole li nga xamante ne moom mooy politique. Ñu bëri jàpp ni nag peut-être ñu leen fa andi, c'est pas la personne de Badara Gadiaga, mais dañuy bëgg a jël mbir mi politiser ko.
Ñoo tey après luñ ci man, ñoom ñi koy wax. Ousmane Sonko buñ ko daan woolu, ñit ñi fa daan dem ñëpp, opposition beeg ñëpp ak société civile bi di ko jàppale, waxoon nañ lii. Il faut que ñu jéem a cohérent. Li xewoon démb moo nekk di xewaat tey. Taxawaay yéen nit ñi amoon démb, ñenn ñi moom lañ amaat tey. Ñeneen ñi gëm leneen wala soppeeku, ñoom soppeeku nañ dem ànd ak lu dul dëgg. Léegi nag doo nekk ci li nga nekk ne ñeneen ñi amuñu droit nekk ci luñ nekk. Nit ñi ont leur liberté. Bu leen neexee ñu ñëw xew Badara, bu leen neexee bañ a ñëw. Bu leen neexee bañ ñëwee, discours ba ñu fay tenir ñoom ñoo ko xam, axe bi ñuy jël ñoom ñoo ko xam, objectif bi ñu ci am ñoom ñoo ci xam. Où est le problème? Da di bàkkaar loolu wala loi da koy tere? Ils ont le droit ñëw foofu noonu wax leen ne problème mu ASER problème mu Sénégal la, problème mu dëgg la, ñu war a rétablir la vérité.
Mais jàppoo nga ne foofu lañu ko war a rétablir ci convocation Badara Gadiaga?
Yow, convocation Badara Gadiaga, tu penses que ne affaire de Badara Gadiaga la quoi? Ku tudd Badara sant Gadiaga, tu penses que c'est ça?
Ah, mais moom mooy concerné bi De.
C'est pas ça. Problème mu Sénégal la. Nit ñi ñëwuñu fa woon parce que Badara Gadiaga la. Vous n'avez rien compris. Ak ñi faral Ousmane Sonko yëpp, ils n'ont rien compris. On était là pour la démocratie, pour la liberté d'expression, pour la vérité, pour le Sénégal. Nit ñi looloo leen tax a yëkkati. Badara Gadiaga ay bosiyam dafa tax nit ñi di déplacé wu naaj bu tàng dem foofu di fa toog.
Da ngeen jàpp ni maanaam dañoo bëgg a xeex li nga xamante ni moom mooy liberté de la d'expression.
Dañuy jéem, dañoo bëgg bi nag laay bañ moom, dañuy jéem a xeex.
Mais liberté d'expression bokk na ci toog ci plateau Ahmed ci dem bay atteindre honneur nit ki, di dugg ci ay vie privée. Loolu bokk na ci liberté.
Fii dañ Fee waxagum Macky Sall dëmm, ñun dañ fee waxagum Ousmane Sonko dëmm, dañ fay waxagum Ousmane Sonko nañ ko Samuel Doe, ñun dañ fay waxagum loolu. Dañ fay waxagum benn juge wala benn magistrat fenkat nga, ñun dañ fay waxagum benn journaliste ay naafeq ngeen, vous êtes des vendus. Dañ fay xoolagum benn directeur de publication ne ko fen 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 ngaa fen a fen fen ba ñuul kukk. Dañ fay xoolagum benn jigéen ne ko yaa ngi mel ni dàngin bu AVC waxal. Dañ fay xoolagum benn gor sosal ko ne ko da ngaa jël alalu réew mi te teguñu ko ci lenn. Bu amee ne ma am na, ñun àggaguñ foofu di te duñ fa àgg, parce que ñun ak moom yemuñu. Ñun dañ ñoo yar, ñu am dignité, am fuñ jóge, xam fuñ jëm, am repère, am royukaay. Duñu moom, waaw.